Jataay bii nag, jàpp naa ne kàddu yi ñu fi war a yëkkati, dara gënu cee yell ci mu jëm ci soññee ci sàkku xam-xam, rawatina ndaw ñi. Kon muy kàddu yu nar a gàtt. Bokk yi, musiba yu bari, jafe-jafe yu bari, ñàkk xama ko waral. Ñu bari tàbbi nañu ci fitna ak i coono ndax ak réer. Ku xamut doo xam fi ngay teg sa tànk, doo am lu wóor ci ni ngay doxale ak li ngay def. Da ngay tañax tañaxi rek, te kuy tañax tañaxi nag mën ngaa mbëkk dara gaañu wala nga fakkastalu daanu. Ku xamut tamit day làmbatu rek, te kuy làmbatu mën naa daj lu koy lor. Ñàkk xam dina waral gàcce. Boo xamut mën ngaa def luñ lay xeebe. Ñàkk xam mën na laa tàbbal ci kàmb goo xam ne mën nga caa yàgg wala sax nga bañ caa génne ci ba faw. Kon ñàkk xam mën na laa dugal ci lu lay gaañ. Boo xamut mënees na laa nax, mënees na laa gondi, mënees na laa manipuler. Masalan, boo umpalee say xàq ak say yelleef, mënees naa jaar sa kaw, mënees na laa jëfandikoo ca nam leen neexee ci sa ngaay, di la def loo ay njuumte te doo ci xam dara. Ñàkk xam say droit ak say devoir da lay tënk, ndax doo xam say xàq, doo xam xàq jàmbur, te doo bëgg a dugg ci loo xamut. Looloo waral ñuy wax naan ki xamut léppam day limité, du mën a sori ci dara ndax ak umpuleem. Ñàkk xam da lay réeral, day sànq sa waxtu, da lay lor. Bokk yi, hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun? Déedéet, ñi xam ak ñi xamut mënuñoo yem. Hal yastawi al a'ma wal basir am hal tastawi al-zulumaat wan nuur? Déedéet, ki yor ay bët di gis fi muy jaar mënut a yem ak ki gumba, ak leer tamit yemut ak lëndëm. Kon xam-xam mooy làmp bi lay niital fi ngay jaar bay mën a moytu pakk yi, di la leeralal li ngay def ba doo ci juum. Jullit bi nag, mbokk yi, li mu war a njëkk a xam mooy li ko Yàlla sant ak li mu ko tere. Bu ko deful rekk du xam nu mu koy jaamoo, te jaamu ko rekk moo tax mu sàkk nu. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kon war nanoo xam lu suñ diine bu baax, ndax mooy priorité. Xam lu li nu war sunu diggante ak suñ borom ak li nu war sunu diggante ak suñ moroomum jaam. Kon loolu ci la ñuy njëkk a soññi waajur yi ak njaboot bi. Waajur yi nañu xam ne xale yi dañoo am xàq yu gàllu ci seenu loos, xàq yoo xam ne dinañ ko layoog ñoom ëllëg yowmal qiyaam buñ ko matalewul. Bokk na ci xàq yooyu yar ko, jàngal ko. Sofaan bu mu def te ak ñàkk jàngam waral ko, yaay responsable bi ëllëg, yow waajur bi. Kon war ngaa xar sa tànku tubéy ci njaboot gi, sàkku xam-xam ba dañu réer, ba bu ëllëgee ñu mën a jëfe seeni warteef ci seen diine, seeni warteef ci seen àdduna. Waaye mbokk yi, waajur yi ci bari léegi dañoo bàyyandiku, boyal seenu njaboot ci li leen neex, yaruñu leen, jàngaluñ leen, sàmmuñu leen. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ku ci nekk ci nun ab sàmm la, te ku ci nekk daañu la laaj liñ la dénkoon di la ko sàmmloo, ndax am na benn sikk wala déet. Sa doom Ndénkaan la lu Yàlla jaarale ci yow, wàcce ko àdduna, teg ko ci say loxo. Lépp lu sukki ci moom nag te sag sàggan waral ko, di nga ko layoog Yàlla ëllëg, di nga ko layoog sa doom jooju. Wax nañu ne bu ëllëgee yowmal qiyaam, doom dina layoog baayam ci tur wu neexul rekk wu mu ko tuddee. Waaw, kon yow waajur bi, fan nga jëm boo sàgganee ba xamul diineem? Fan nga jëm boo sàgganee ba mu ñàkk ay teggin? Fan nga jëm boo sàgganee ba mbon gi xew ci jamono ji fëkk ko? Dina metti ci yow lool ëllëg yowmal qiyaam. Xool leen li xew ci jamono ji léegi: ñàkk yar gi ci xale yi, ñàkki teggin, ñàkk xorma, ñàkk kersa, wër naa luñ mag, rusuñu kenn, lu leen neex sol, lu leen neex wax, lu leen neex def, fu leen neex dem, fu leen neex am lanteel. Waajur yi bàyyi wuñ leen xel, saytu wuñ leen, sàmmuñu leen, contrôlé wuñ leen. Te xale mën a gut a ràññatle li baax ci moom ak li bon ci moom. Li ko neex rek la xam, moom lay bëgg. Bul bëgg sa doom ba di ko bàyyi ci li ko neex. Bul bëgg sa doom bay bañ mu jooy ci loo ko war a tere. Boo bañee mu jooy tey jii ba tax nga bàyyi ko ci li ko neex, dina la jooyloo ëllëg te say ronkoñ du fer. Nañuy contrôler njaboot gi waxtu nekk. Buñ ci tàyyi mukk, buñ ci découragé, buñ leen di bàyyi ñuy seetaan lu leen neex ci télé yi ak ci internet bi. Xale yi dañoo war di jataayoo ak ñoom lu bari, di comporté woo ak ñoom ci nu rafet ngir ñu di ci roy, di def ci ñoom kersa, di leen xamal lu ñu war a jommale seen bopp ci def ko, nu ñu war a jommale seen bopp ci mel ko, lu ñu war a jommale seen bopp ci di ko wax. Njaboot gi du dañ laa war a ragal, déedéet, dañ laa war a respecté, dañ laa war a rus. Te loolu mi ngi aju ci yow waajur bi. Ni nga bëgg lu mel ni mel ko njëkk yow ci sa bopp. Won leen ay teggin li ñuy doon doon ay xale. Amal looy jomma def ñu di ko gis wala ñu di ko yëg, te nga am tamit looy jomma wax ñu di ko dégg. Xale yi, jikko yi nga bëgg ñu am ko, da nga koy jëmbat ci ñoom te di ko suuxat. Bul sàggan mukk yow waajur bi. Lu ko mooy rek loo def ci ñoom ci kër gi, bu ñu génnee mbedd mi dindi ko, wala série télévisée yi wala internet bi. Moo tax faw faw ñu farlu lool ci saytu njaboot bi, rawatina sunu jamono ji nga xam ne yàqkat yaa ngi gën di bari, seeni jumtukaay di gën a takku, seeni xel di gën a xarañ, seeni pexe di gën a rëy, seytaane di leen gën a ngemb. Mbokk yi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida mata al insanu inqataa anhu amaluhu illa min thalathin, illa min sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafau bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Mu ne nit ki bu faatoo, jëfam yépp dagg na, maanaam arrêté nañ, ba mu des ñett. Bi ci njëkk mooy sadaqa jaariya, maanaam teen boo bënnoon nit ñi di wéy di ci naan, wala garab goo jëmbatoon nit ñi di wéy di jariñu ca ker ga wala ca meññal ma, wala daara wala école boo sampoon nit ñi di wéy di fa sàkkoo xam-xam. Yooyu yépp dañu la koy fay fa nga tëdd ca sa bàmmeel. Ñaareel ba mooy xam-xam boo fi bàyyi nit ñi di wéy di ci jariñu. Ñetteel bi mooy doom ju baax joo bàyyi sa gannaaw mu di la ñaanal. Loolu rek war naa tax ñu sonn ci yar njaboot gi ngir ñu baax. Gannaaw loolu, yéen xale yi, li ma leen di njëkk a dénk mooy ngeen xam ne kenn du jur di bañ. Seen waajur bu ñu sañoon yéen a fiy gën, yéen a fiy raw, yéen a fiy man ci lépp lu baax. Coono bu leen seen waajur mën a teg ci sàkku xam-xam, dara warulu ko lu dut bëggal leen noflaay ëllëg, bëggal leen njariñ, bëggal leen jàmm. Waajur wu ne bu sañoon coono yi mu daj ci àddunaam du dalu njabootam. Lépp lu muy rëccu ci àddunaam bu sañoon du dalu njabootam. Loolu waral seeni waajur di daj lu ne ci seenum njàng, di daj lu ne ci seenub yar. Seeni waajur Amuñu jenn yitte ju gën a kawe seen avenir, amuñu jenn yitte ju gën a kawe ngeen baax yéen. Coono yi ñuy daj yépp ci seenub liggéey di wut lu ñu am, dara warul lu ko dul dundal leen, ngir man leen a woddu tamit, dëkkal leen, jàngal leen. Kon da ngeen a war a xam ne yéen rekk yéene seen yitte. Seeni waajur bu ñu sañoon du ngeen ñee kenn ci lenn. Yéen a leen gënal ku mën a doon. Bëgguñu ngeen am benn jafe-jafe. Yéen a nekk ci seen xol yi, yéen a nekk tamit ci seen xel yi, ndax saa su ne ci seen avenir rekk la ñuy xalaat. Kon yéenay seen souci. Ndax xam nga yow xale bi sa waajur li muy daj ngir nga lekk, ndékki, añ, reer? Ndax xam nga sa waajur li muy daj ngir nga solu? Ndax xam nga sa waajur li muy daj ngir nga faju boo tawatee? Xamal kon ne coonoom yépp yaa ko waral. Ana loo ko mën a faye? Dara lu dul ngeen góor góorlu bu baax ci xam-xam biñ leen di sàkkuloo. Tollu leen ci lu du sàkku xam-xam, laneen lu ngeen def da leen di tardeel. Xam-xam nag, xale yi, mooy tax ngeen nekk nit ñu am maanaa ëllëg, nit ñu amal njariñ seen bopp, ñu amal njariñ seen famille, ñu amal njariñ seen dëkk, ñu amal njariñ seen réew. Xam-xam mooy tax say xalaat di rafet, di tege ci fondement yu wóor. Ki am xam-xam ak ki amul xam-xam duñu bokk comportement, duñu bokk doxalin. Xam-xam da lay guider, maanaam da lay gindi, di la orienter, di la teg ci yoon wu jub te gàtt wu lay jëme ci li nga bëgg. Xam-xam mooy tax nga xam li ngay bëgg lumu, ban njariñ la lay amal, nooy def ba jot ci. Xam-xam mooy tax nga xam fi nga bëgg a dem fu mu, lu tax nga war faa dem, nooy def ba àgg fa. Kon xam-xam dalay noppal, xam-xam dalay ubbil adduna bi, dalay tinki, dalay dimbale. Xam-xam day waral looy wax lu ne dalay wóor, looy dugg lu ne dalay leer, looy def lu ne danga koy xam. Kenn du la nax, kenn du la manipuler, maanaam doo doon dof boo xam ne rek dañ koy wommat di jëme fu leen neex, fuñ ne fa la mu ne foofu la, luñ ne nii la mu ne noonu la, du ca xalaat, amu ca gis-gis, jàpp ne loola mooy dëgg. Mooy li xew ci jamono ji rek diggante police, politiciens yi ak li ëpp ci population bi, muy le bas peuple. Dañuy jëfandikoo ay technique de manipulation yoo xam ne ku jàngut mën nañ la réeral. Boo amul xam-xam da ngay yomb yóbbaale. Ki am xam-xam nag day mel ne barigo bu fees rek, danaan dégg dara lu ko mën a def. Boo amul xam-xam kenn du la laaj xalaat, da ngay toppee rek ñu di la wommat ci loo sañu ta bañ. Mooy li Xavier Dorizon waxoon rek: sans savoir, je peux pas vivre libre. Maanaam boo amul xam-xam doo mën a moom sa bopp, tu es toujours dépendant. Boo amee xam-xam ci ngay mën a ràññee li baax ak li bon, ci lay gën a yombe ci yow nga am ay solution ci obstacle yi taxaw sa kanam. Tey obstacle mënta ñàkk ci ak dund, maanaam jafe-jafe yi ngay dajeel ci sa dund. Xam-xam mooy tabax nit ki, former ko, defar ko ba mu nite, ba bu ëllëgee mu mën a jiite ak njabootam ci anam gu rafet, yar leen, jàngal leen. Ku amul xam-xam du mën a jiite kenn, ndax dina xam solo xam-xam. Xam-xam moo war a jiitu ci looy def. Cheikhuna Alxadim radiyallahu taala anhu nee na: yaa machara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Bu fekkee ragal ngeen gàcce ëllëg, xam lu leen njëkk bala ngeen a jëf. Jëf loo amul xam-xam dina waral njuumte, dina waral ak yàq. Xale yi kon noo ngi leen di dénk ñoog seeni waajur ngeen gën a góor góorlu ci sàkku xam-xam, te ngeen am ci yéene jariñ bindeef yépp. Na ngeen ci am tamit mébét yu rëy. Na kenn ku ne jàpp ne jafe-jafey société bi moom mooy ki koy saafara ëllëg, te jóg nag def ko yitte. Kenn ku ne ci yéen na jàpp ne jafe-jafe réew mi moom mooy ki ko fiy jëlee ëllëg, te jóg nag def ko yitte. Na kenn ku ne ci yéen dige ak boppam ne Dina doon ëllëg koo xam ne ñépp a koy dégg ci xam-xam. Ni ñu koy déggee nag mooy mu sos lu ñépp di jariñoo wala muy dimbale ci xam-xam. Bu leen wax nag mukk ne mënut a nekk. Axa kay, lu mën a nekk la. Xam-xam yi ñuy jëfandikoo yépp dañ leen koy jàngal fii. Ana ñan ñoo ko sos? Ñan ñoo sos la biologie? Ñan ñoo sos les mathématiques? Ñan ñoo sos la sociologie? Ñan ñoo sos la physique? Ñan ñoo sos la chimie? Ñan ñoo sos l'astronomie? Nan la ñu def ba xam la distance entre le soleil et la terre? Nan la ñu def ba xam la distance entre la terre et la lune? Nan la ñu def ba xam la masse de la terre, la masse du soleil, la masse de la lune? Nan la ñu def ba xam ne adduna bi day yokk saa su ne, di gën a tàwwiku? Moom la ñuy wax l'expansion de l'univers. Formule yooyu yépp nag, ñi tax ñu xam ko mooy ay nit yoo xam ne boroomi xam-xam lañu woon, ñoo ko taxawal, ñoo ko sos. Nan la ñu def ba xam ne il y a des trous noirs dans l'univers? Kan moo feeñal ne il y a de la matière noire dans l'univers? Ñan ñoo tax tey jii adduna bi mel ne un village planétaire ci sos ay jumtukaay de transport yu gaaw a gaaw yoo xam ne diggante bu gàtt mën ngaa jóge fii dem ay kilomètres? Ñan ñoo sos ay moyens de communication comme la téléphonie, l'internet, ba nga xam ne ay kilomètres yi kilomètres dara dana fi xew nga di ko yëg instantanément? Kon bu leen jàpp ne mukk ne mënta nekk. Bu leen néewi mébét, bu leen tuutal seen bopp. Ñi sos yooyu yépp nag ak yeneen yu ñu tuddut, ay nit dong lañ comme yéen, duñu ay malaaka. Fii ngeen jaar nii rek lañ jaaroon, maanaam doon ay élèves comme yéen, ab enseignant taxaw ci seen kanam di leen jàngal ni leen koy defale yéen ñi. Kenn ku ne ci ñoom dafa amoon mébétu àgg fa mu àgg, di góorgóorlu, am fulla ca la mu doon def, am ca gëm-gëm bu dëgër, bañ caa tàyyi, bañ caa découragé. Waa lu tax yéen it kon mënu leen a am mébét yu toll noonu? Lu tax yéen it waru leen a mën a takku, am fulla ak fayda ci li ngeen di def ngir ngeen nekk ëllëg de grands hommes, nit ñu am maanaa, nit ñu am njariñ? Lu tax yéen it waru leen a mën a jël décision, fas yéene liggéeyal seen réew ëllëg, fas yéene lu mu gàtt gàtt ngeen amal njariñ seen réew, doon sagub seen réew ci àdduna bi yépp? Yéenay ëllëgi société bi, yéenay ëllëgi réew mi. Avenir réew mi ci yéen rek la nekk. Avenir réew mi ci yéen rek la nekk. Développement réew mi ci yéen rek lañ sukkandiku. Gone mooy avenir u ëllëg bu réew mi. Jàng mooy yor réew, yor bu rafet. Jàng mooy doxalum réew jëme ko kanam. Bu ngeen amee lu leen naqari ci réew mi, jàng leen ngir ngeen mën ko fee jële. Bu ngeen bëggee amal dara ci réew mi, jàng leen ngir ngeen mën ko fee def, ngir ngeen mën ko fee samp. Xam-xam mooy koom-koom, mooy doole, mooy kiiraay. Gannaaw loolu, xale yi, noo ngi leen di dénk, noog waajur yi, ngeen taxoo ki teggin fu ngeen mën a ne ak ci lu ngeen mën a dugg. Ku bëgg xam-xam yomb la, da ngay am ab yar, weg ñi lay jàngal, wormaal leen, jox leen cër. Ku bëgg sa xam-xam jariñ la nag, faaw nga takkaayoo ay teggin. Xam-xam bu àndut ak i teggin, ci lor la rek la la jëme. Kon fonk leen seenum njàng te amub yar, te ngeen xam ne ay doomi jullit ngeen, ay doomi jullit ngeen. Kon bu leen complexé mukk bay roy lu mët la roy wala di roy ku mët la roy. Li leen Yàlla akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam tànnal ne noonu rek ngeen war a mel, noona moo gën ci yéen. Kon bu leen dara gondi ci télé bi wala internet bi lu waroo ak lislaam ba ngeen di ko roy. Loolu complexe rek la ak ñàkk xam sa bopp. Dinaay faral di indi ci lu mel noonu citation Molière bi mu naan: "Quand sur quelqu'un on prétend se régler, c'est dans le bon sens qu'il lui faut ressembler." Te am nasaraan la. Mu ne bu fekkee da ngaa jël nit ki def ko royukaay, na ngay roy la baax ca moom.
Waaye bul ko roy bay roy ay sikkam. Kon doomi jullit bi bu deful lu gën waxi nasaraan bi, warta def lu ko yées. Bokk yi, du nu jeexal nag te dénku nu jàngalekat yi tamit. Xam nañ ne umple wuñ li leen war, waaye fàttali ak soññee day lu baax lool ci jullit. Noo ngi leen di ñaax kon ngeen jàppe xale yi ni seenu njaboot, ngeen xool leen bët bi ngeen di xool seenu njaboot. Na ngeen am ci ñoomuk ñeewante, di leen bàyyi xel ci seen comportement, seenu doxalin, seenu yar. Di leen waxtaan ak ñoom, di leen laabiire. Xale yi mën nañ ne li ñuy nekk ak yéen moo ëpp li ñuy nekk ak seeni waajur. Kon wuutu leen leen ci li ñu war a def ci xale yi ci yar. Mel leen ci ñoom ne seeni waajur. Na ngeen mel noo xam ne buñ ca royee seeni waajur bég ca. Bu leen di àgg ak ñoom tamit fu ngeen dul àgg ak seenu njaboot. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.